Ñetti processus bi, ñetti phase la. Première phase bi romb na, moo doon démb boobu, c'est sans surprise, ñëpp xamoon nañ ne assemblée da leen di livrer. Deuxième phase bi nag, pour man, véritablement seen avenir ci deuxième phase bi la nekk, parce que mën nañ fa am non-lieu, comme mën nañ leen fa juger ni li ñu leen di reprocher ñoo ko def. Su boobaa, bu dee dañoo juger ni li ñu leen di reprocher, y a assez d'éléments, ñoo ko def, chambre d'accusation bi da leen di livrer maintenant à la Haute Cour de justice bi nga xam ne moom tamit, voilà, le verdict sera sans appel parce que day mel ni première instance.
Très bien. Alors, sur la question ba tey jëm ci Haute Cour de justice bi, déjà gis nañ yenn ñi nga xamante ne dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama, ñu ngi dénoncer quand même li nga xamante ne moom moo di ñàkkum double degré ñeel wàllu juridiction boobu.
Fatima, waa société civile dañ leen di féliciter ci lii, parce que ci lii lañ leen di xaar. Mais ana opposition bi?
Boubacar Ba bu
Ana opposition bi? Parce que lii nii, fii la ñuy xaar opposition. Moom mooy boo demee ba gis ni ñi ngi salfaañe li nga xam ne moom moo ay àq ak ay yelleef, nga jóg taxaw tëgg ci table bi. Parce que mënuñu bàyyi kenn par kenn ñuy roppet di tëj, ñuy roppet di dóor, ñuy roppet di toroxal, et que ñu def comme si rien n'est. Après jaadu na, jaadu na, peut-être que ñoo def, defuñu. Mais nit ki, même bu fekkee dañ koy tuumaal, te liñ koy tuumaal ñu nar a xaw yi suturaam wala fowee dignité, mais y a de quoi quand même ñu taxaw. Sénégalais yi mënuñu du lu observer. Mais tey jii, même bu fekkee nekkul temps wu def politique, mais temps wu li nga xam ne seen moo di sàmm seen dignité la, temps wu protéger li nga xam ne moom moo di sunu démocratie la. Léegi nag opposition bi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, muy Amadou Ba, muy Bougane, muy Thierno Alassane, muy ñoom ñëpp sans exception, war nañoo mën a taxaw daal di ne trop c'est trop, il faut que ñun ñu jóg pour nous défendre. Parce que mënuñoo toog ñu ne képp ko fi am alal sàcc nga, Sénégalais yi ne jaadu na. Lan la ñuy wax? Dëkk bi dafa dëgër, ñu ne kulunaa yi yéen a sàcc xaalis bi, ñi sàcc xaalis bi dañuy xaar ñu delloosi ko. Kan moo ko déggul ci ñun? Léegi question boobu ñu ñuy tegal pour diaboliser, pour mettre en mal entre ñun ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer woon certaines institutions, ñoom ñoo fi nekkoon wala ñoom ñoo fi am alal, il faut que ñu mettre leen en mal ak ñun. Haute Cour de justice, ñun mënuñu ci dara. La xew assemblée mooy xew bu ñu àggee foofu ak feneen, parce que li ñuy topp Moustapha Diop, topp ko ñoom non, Ndeye Saly 50 et quelques millions. Mais Ndeye Saly, parcours politique bi mu def, bu ñëwee ba fii ñu koy toroxal naan ko 52 millions, mais y a de quoi ñu xoolaat est-ce que moom liñ koy topp yëpp ndax dëgg la, est-ce que sax am na lu sincère ci dossier?
Mansour Faye.
Mansour Faye moom dañ ko.
Foofu nag Kader, yaa, c'est-à-dire il faut pas sous-estimer 52 millions.
Non, Sous-estimer.
Moom kay problème mooy est-ce que dañ ko jël wala jëluñu ko. Mais c'est pas une question de somme. Même si Moomoo ko, moomoo ko.
C'est pas le montant moo tax. Non, c'est C'est pas trop le montant moo tax sax may wax, mais en fait parcours personne bi ba mu egsi fii, su fekkee moom parcours bi mu def, ñaata yoon la occupé fonction de ministre ak fi mu jaar de PDS ba egsi fii, lan lañ ko mën a topp lu dul gis nañu benn trou de 52 millions, d'accord.
pas une question de
Mais su may dégg ay milliards ba ci 52 millions, dama ko naan gàcce galaama yow. Kon yow sa der sang nga ko ba egsi fii, sàmm nga sa ngor egsi fii. Ñun ñëpp xam nañ de sali. Donc li am mooy xeebuñu ko, réyaluñu ko. Comme tey ji kaawu Ismaïla Madior Fall, dañuy wax nul n'est censé ignorer la loi, mais tout le monde peut censé ignorer la loi sauf Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, fi mu li mu incarné, li mu def ak poste yi mu occupé, su demee ba lii dal ko, dama naan cuune la. Même su fekkee ne si ni mënuma ko juger, mënuma ko koo sëf, kenn mënu ko koo sëf, mais vu les éléments yi ñu teg ci kawam ak yi ñu wax yëpp ak moom li mu def émission wax ko, mais am na foo xam ne si ni boo bëggee ni du il n'a pas été fautif, mais di nga ne ko sargan nga, sargan nga dong lañ ko mën a wax, en attendant les éléments de preuve yi muy fournir, est-ce que dina ci dem wala déet. Parce que quelqu'un qui vient, qui vous tente de vous corrompre, nga toog ci sa bureau ak fonction yi nga occupé ak ni nga toll ci réew mi, nga bàyyi ko mu génn là, y a sa responsabilité bu ñu ko ci waxee, su fekkee noonu la demee. Parce que ci éléments yi ñu am rek, mais amagul charge yi ñu am, loolu la ñuy wax. Mais moom dama ne ñun ñëpp mën nañoo censé am lu ñu umpale sauf Ismaïla Madior. Waxuñu nag moo def, mais selon les éléments mënoon na se défendre avant ñuy egsi ci place publique bi, parce que passation de marché beeg nuñ ko joxanteeg li ci am yépp ba fii, mën naa ni am na lu bari loo xam ne si ni sargan am na ci, mais du tax nag ñu ne mukk moo def. Bu ñu àggee Haute Cour de justice, il va se défendre avec ses avocats. Lu mu teg ci table loolu la ñuy jël. Mansour aussi la même chose. Mansour Faye, ñëpp xam nañ fi mu toll nii li ñu koy topp ba egsi ba fii, am na lu ñu ci mën a nangu, am na lu ci xel mënta nangu. Mais lu wér te wóor moom mooy moom dafa bokk ci ñi nga xam dañu jàpp ni dafa yàgg a détourné xaalisu askan bi, bien que ba fi mu toll nii amul dara lu ko inculpé gum. Fi mu toll nii problème facturation yi ñuy wax nii, même bu ñu ko ci toppee après, ana ñi mu ko doon sekkal? Donc 2 milliards yi ñuy wax, lan la ñu waxoon ci fournisseur bi?
Surplus la amoon, da koo delloo. Le montant bi fournisseur bi delloo ak li ñuy topp, ça fait, c'est le même montant, c'est 2 milliards. Donc moom mën na sukkandiku ci li fournisseur bi waxoon ni man liñ ma joxoon motul, damaa dem delloo les 2 milliards de plus yi. Donc Mansour kon set na. Li am daal mooy fi ñu toll nañ bañ a def chasse à l'homme. Chasse à l'homme bi nag jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon dem au pouvoir, tey ñu nekk ci opposition bi. Mais après tout, li jiit njaag tey njaag moom mooy ñoom ñi fi nekkoon tey ñu nekk ci opposition bi ak opposition bi nga xam ni mooy opposition bi yóotu le pouvoir, muy ñoom Bougane Gueye Dany ak ñi nu nekkal. C'est le moment ñu jël seen i ay différends wala seen i ay bëgg-bëgg teg ko ci ginnaaw. Parce que
Actuellement ci ñoom opposition bi dañuy gis ki gën a fës actuellement, ñu bëgg ko ñu bañ ko, moom mooy Thierno Alassane Sall actuellement.
Mais loolu mooy politique.
Il est en train de parce qu'on l'a vu successivement mu ngi dem ci Internationaux en fait.
Non, il fut un moment Mais dégg il fut un moment c'était Bougane Gueye Dany. Bougane moo occupé woon terrain bi.
Oui.
Même bi muy dem Bakel ñu di ko arrêté, c'était Bougane.
Très bien, mu jël
Jógee foofu ñëw ñu nekk diggante Bougane ak Barthélémy Dias. Léegi nag fu ñu teel bu dee ba ki nga xam ne moo di Thierno Alassane téye na ko aussi, mais loolu moom mooy politique. Léegi nag siège vide bi ñuy wax, ñoom ñëpp waruñu ko def fii ñu toll nii tey. Seen honneur moo nekk en jeu. Et que pour nag ñu protéger seen honneur, ñoom ñëpp war nañoo jóg ànd ak société civile bi, def ni F24 doon def, def ni Yewwi Askan bi doon def. Moom mooy benn moment il faut que nga ñeme ceux qui sont au pouvoir, et ceux qui sont au pouvoir actuellement, ils ne pardonnent rien et dañuy saisir occasion bu ñu am. C'est pas Ousmane bi moom moo leen di bàyyi ñuy def.
Jaajëf Kader, merci. Très bien, chaise vide bi ngay wax, j'ai vu que ne waa APR ñoom décliné nañ également l'offre jëm ci invitation bu chef de l'État ci wàllu dialogue bi. Dinañ ci ñëw léegi léegi ndax ñoom itam actuellement ñu ngi janook taskatu xibaar yi. Ci haute cour de justice bi la ñuy desandi. Modou, gis nañ juridiction la boo xamante ne buñ la attee ba pare mënoo def recours, maanaam dem cour d'appel wala leneen pourvoi. Loolu yëpp dafay nekk loo xamante ne ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama wax nañ ko. Ku ci mel ni Boubacar Ba tey jii yëkkati na ay kàddu ci wàllu par rapport ak juridiction boobu ak ñu cay àtte.
Du maandute. Seydina Omar daawul attee noonu. Du maandute ci diine, aada nangu ko. Atte nit ki ne ko buñ la xasee atte rek ba teg la daan, amatoo feneen foo ko mën a joytoo. Du maandute ci diine, aada nangu ko. Cour bi it dana jafe lool ñu topp kenn ku bokk APR wala Benno Bokk Yaakaar mu mucc ci topp googu. Ab kuréel la boo xam ni dañ ko sos rek ngir muy rëbb ñi bokkoon ci nguurub Macky Sall, te kum ci dëkk mal dina la jàpp, te bu la jàppee du la baax. Dina jafe lool APR at mii wala 2 at ci kanam bor bi ñu bañ koo fay Ousmane Sonko. Képp ku bokk APR amel nga boru kaso Ousmane Sonko 6 mois wala un an. Ku bokk tëj moom gis-gis amel nga ko boru kaso 3 mois ba 6 mois. Moo tax ma ne woon APR dañoo takk téere Baye Galaay, buñ ko takkee dañuy dee, buñ ko tekkee dañuy dee. Li lay noppal ci Baye Galaay nga bañ a xam Baye Galaay. Gis nga cour bi, li ma waxoon lay waxaat ci CREI yi, susuñu ko ci maandute, du ñu àtte ci maandute, topp ñu nit ñi ci maandute. Cour la boo xam ne dañ ko teg ngir politique. Cour bu El Malick Ndiaye nekk ci bopp bi mooy kilifa gi. El Malick Ndiaye kan mooy kilifam? Ousmane Sonko.
Moo jiite assemblée.
Moo jiite assemblée, waaw.
Voilà, mais cour bi.
Cour bi
ki nga xamante ne moom moo di.
Ay magistrat ñoo ci nekk.
Non, pas ñoom ñëpp duñu ay magistrat. Kenn moo ne ci biir ku jiite fa nekkoon magistrat, muy procureur Ndaw, moom moo ko jiite.
Moo jiite woon.
Moom moo jiite woon CREI, bokkoon na ci CREI en fait, voilà.
Moo tax ma ne El Malick moo ne ci bopp bi. Procureur Ndaw fu mu bokk? Ci njabootu kan la El Malick? Ci njabootu El Malick la. El Malick njabootu kan la? Ousmane Sonko. Ku mën a mucc foofu? Kan mooy bokk APR xalaate dem foofu naan da ngay mucc? Suba laay dem ngay xalaat ne suba mën na ma mucc. Déedéet, bayu ndëpp nga teel la yuuxu rek dañ lay teg loxo d'abord. Te man dama jàppoon ne effectivement mois de mai.